Texte yi pour ñu xam ne mbir mi dafa am lu ci dugg lu doy waar. Keroog junñu naa ko ci premier, ci deuxième partie bi. Màkkay tey du màkkay démb. Ñii fa nekk tey du ñooy ña fa nekkoon jamono Yonent bi ak saxaaba yi de, déedéet. Ay étranger ñoo nekk Màkka tey, ay étranger. Du ñu origine u Màkka, du ñu origine u Madinatul Munawwara, du ñu deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ñu deretu saxaabaam yu tedd ya Yonent bi yar. Waaye ay nit yu def coup d'état la dugg Màkka ak Médine. Loolu noonu lay ku gëstu tuuti, même boo jàngul diine, boo gëstoo histoire da nga xam Màkka lan moo fa dugal lii fa nekk nii tey. Loolu moo jur doo fekk Màkka deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma waxaat ko, bu fekkoon ne mbir yi fa mu war a jaar la jaar, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam ba léegi ña nga Màkka am fa cër, ña nga Medine am fa cër. Waaye Màkka alal jafay dugg la muy bari bari di ay milliards yu dul jeex, seen buur yi fa nekk ñoo koy jël di ko caaxaanee. Yegg nañ tey ci jël ay footballeur di leen jox ay milliards ci sunu xaalis, di organiser ay festival ak ay soirée ki concert yu kenn xamut. Tey ñii fa nekk nii, tooñ googu la ñuy tooñ jullit ñi, jël seen milliards di ko foyee. Te milliards yooyu noonu leen lu tee deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci cër, waaye duñ ko ci am, ndax dàq nañ leen Màkka, génne leen fa ak Madinatul Munawwara, amuñ fa benn cër. Léegi nag ci loolu noonu le dafa am ay boromi xam-xam yu nu làngool ñoom côté buur bi, ñooñu tamit jël diine ji di leen mel ne ay tailleur, li ñu naan diw tailleuru constitution la. Noonu tamit la amee tailleuru texte yi ci diine yoo xam ne ñooy natt ba mu jekk ñu koy solal buur yi. Tout le temps boromi xam-xam ya la ñuy waaraate mooy ñu déggal buur yi, respecté leen, bañ a def xuruj, nangam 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 nangam. Texte yooyu la ñuy jël sol ko ci bopp nit ñi ba mu fees del, ngir kenn bañ a fépp na ñëpp nangu nekk jaam ci ron buumi buur yi, ñu leen di def loola nu bëgg a def. Léegi discours yi lan moo ci am? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dénkaane bi mu fi bàyyeekoo mooy alquran ak sunna, ne nañ ci ngoy. Baat boobu miin ngeen koo dégg. Yonent bi li mu dénkaane bi muy faatu mooy alquran ak sunna la dénkaane. Carte gi am na nduxum. Ndax di nga dégg ci wahabiya yi nga dem Madinatul Munawwara wala Màkka, ba ci ñi ñu yar formé leen ba ñu nekk fii ci Sénégal, ndax mës ngeen a dégg ñuy discours di wax ne nañu fonk njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yonent bi daf ko dénkaane woon ahlu bayt? Ndax di nga ko dégg? Wala ñu woote benn bis ne bis bi tey li ñuy waxtaanee mooy ahlu bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam, ndax lan? Yonent bi daf ko dénkaane woon. Waaye xadis yooyu day mel ne sax amut ay xadis yuy wax ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci waa këram. Dellu nañ dellu ci téere yi. Lan moo tax du ñu tudd njabootu Yonent bi te Yonent bi tudd njabootam, te bokk ci li mu mujj a dénkaane, nga xam ne looloo ëpp doole lu dul moom li Yonent bi mujj wax soog di wuy ji boromam? Ubbil sa saxiixu Muslim, yow mi may seetaan, ubbil sa saxiixu Muslim. Soo amee téere bi, dawal nga ubbi numéro 2408, 2408, 2408. Demal nga ubbi ko, saxiixu Muslim. Soo ko amul, dugal ci internet bi nga tàppee saxiix Muslim numéro hadith muy numéro 2408, nga liir xadiisu Muslim bi, bunt bi mu tuddee fadailu saxaaba radiallahu taala anhum, di wax ci ngëneelu saxaaba yi ba yegsi ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Ci lay nettalee ba yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne ni mi ngi bëgg a génn àdduna, li mu mujj a dénk saxaaba yi keroog ca xutbaam bu rëy boobu mu defoon ca diggante Màkka ak Médine. Lan la ca wax? Alaa ayuha nnaasu fa innama ana basharun yushiku an yatiya allahu, an yatiya rasulu rabbi fa ujiba, wa ana taarikum fiikum thaqalayni awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wannuur, Fa xudu bi kitaabillahi wastamsiku bihi, fa xatha ala kitaabillahi wa raxaba fiihi, thumma qaala wa ahlu bayti udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti, udakkirukum Allaha fi ahli bayti. Yonent bi daf ne saxaaba yi, man de nit laa, te ku nekk buy dund àppam mën naa jeex. Damay ragal gannaaw bu nu jógee ko nii ci daje bi, ajug déwén mën na ma fee bañ a fekk, déwén mën na ma fee bañ a fekk, ndawal Yàlla mën na ñëw ci diggante bi yóbbu ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi ziar Yàlla sunu borom boo leen defal tawfiq defal leen ko. Ba tey ñu ngi dégg si rek ak nar yi nga xam ne Matar Sarr mi ngi koy nar ci vidéo yi mu def ci fan yi. À chaque ne dund guléet Matar Sarr di nar, waaye li tax Matar Sarr di fen, di continuer di fen, li ko waral mooy noo nekk dëkk boo xam ne dañoo toléré ay fen. Sénégal fen du fa wàññi, du fa wàcc darajay kenn. Ku sa xam settantal xam loolu. Soo demee ci homme politique yi, mosoo gis benn homme politique dooleem wàññeeku wala nit ñi daal di koy wan ginnaaw ndax dafa fen fen yu leer. Mun naa fen fen yoo xam ne day fen yu leer nañ ngi lay doon, du wàññi dara ñu koy topp ndax nekkul lu leen déranger. Fen da nga koy fekk ci sëriñ ci sëriñ ci mun nga sëriñ bu nekk wax rek mu tudd ma tur rek jox ma sëriñ ci rawat na ci sëriñu Matar Sarr yi, ma ne la bi sàngam fen na fen boo xam ne yëpp xam nañ fen la. Seen sëriñ ñoom toog na fi ne Abdoulaye Wade ne Abdou Diouf mooy gagné premier tour. Sëriñ Matar Sarr Mansour, loolu loo koy tuddee lu dul leneen, loo ko lu muy doon lu dul waxul nekkul dëgg, wax ci lu ñëwagut ne lii lay demee. Ba ñëwee ndax wàññi na dara ci dara jaam ci ko dara, ndax dérangé wu leen, dara dérangé wu leen ci. C'est fen yi soo ko demee fekk ko ñu ustaz lu Sénégal bari na soo dem ba sa daal di indi ay règle, former ay loi ci seen aada loo xam dafay défendre ay fen. Mooy lan? Baatu fen lañ jël def mu nekk saaga. C'est-à-dire la chaque wax diw day fen te fenut, loolu moom aw saaga la, ndax loolu xas gënu koo rëy. Waaye Sénégal nit ki di fen du nekkul problème, nañ koy déglu, du wàññi dara dara jaam. Mais nga ne nit ki fen day fen, loolu ñàkk teggin la. Loolu lan moo ko gën a rëy ci défendre ay fen? Lan moo ko gën a rëy défendre ay fen? Moo tax Matar Sarr yi taxaw di fen rek daal amut kersa ci ñi muy waxal, ndax xam na ne fen du wàññi dara, du wàññi dara ci nit ñi niñ koy xoole, ndax am na ñu ko jiitu daal di fen kon ne nekk sëriñ fen yu leer nañ yu tooy xep. Moom ay sëriñam di fen, moom mu ñëw di fen, xam na ne loolu sax moo koy dundal moom. Mooy seen tarixa yi ku dàq fen rek daal di gën a yëg ci ay daraja, ñu gën laa fonk, ndax nag ci ay fen la, ci ay fen lu juddu, lu juddoo ci ay fen mënoo koo la fekk, mënoo koo dundal, mënoo koo dëgëral lu dul ci ay fen. Ay nag ay fen bari du tax ñun moom ñuy defar dëgg rek di dëgg. Ay fen bari du tax ñuy bañ di wax nit ñi di ngeen di fen, ndax suñ ko waxee nag mooy fen moom fen dominé na wala boog jeex na bokk wala boog dëgg jeex na Sénégal. Su ne ba léegi ñuy fen kenn du wax da ngeen di fen, moom dañ leen di wormal, te ñoom amuñu worma ci nit ñi, ndax ñàkk worma weesuut di fen, nekk ak say nawle di leen fenal, di fen, di sos, ñu toog di la xool. Matar Sarr fen yi fen fi bari na, waaye dama wax ne fenam da cee bokk ñàkk jom. Ñàkk jom gi mooy lan? Day rek mbir yoo xam ne ay sëriñ lañ cee nekk dund ci, ñëpp xam leen ci, mu jël mbir yooyu def ko lu bon, sànni ko ñeneen ña, daal di nag wéy moom di défendre ay sëriñam ni ñu baax lañ. Te moo xam ne loolu wax su amee na mu amee moom sëriñam ñooy njëkk a bon ñëpp, te bal sax na mu amee lay sëriñam doon ñu bon, ñamay sosal ñoom dañ caa dañ ba set wecc. Loolu dinañ ci ñëw ci vidéo bi, mais su ñëwee ci li jiitu, Matar Sarr fen yu njëkk a fen moom mooy jamono jii nii Makka ak Medina amul jamono ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn nekku fa. Bokk na ci waa bidaa ni ñuy doxale mooy lii, mooy sentiment, mooy nit ñi dañoo bañ njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ne ñoo leen gën a fonk, gën leen bëgg njabootu Yonent bi sallam, gën leen xam ñu njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay boo xamul sax soo ko laaj ñan ñooy njabootu Yonent bi sallam ñu ci jublu, léegi sax xamul mooy xamuñoo ñan, waaye loolu fen la. Fen mi leen jiitu moom mooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji musuñoo génn Makka. Amul benn jamono ñoom dañ leen génne Makka wala jéem génne leen ci génne fa li nga xam ne moom mooy Medina. Moom li muy bëgg a junj te doo xamut ne histoire, xamul tuuti histoire dina xam ne amul jamonoy Muawiya ba léegi wala boog Banu Umayya ba léegi amul nguur gu ñëw rek lu dut ne nguur gu dam ko jëlee Saa bu ab dynastie daanoo rek, dynastie bay jël mbiram da koo jëlee ci xalaba, ci coup d'état la ko jëlee, mi tuddee coup d'état la ko jëlee. Moo amee ñoo xam ne seen askan nekk askan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nguur daal di daanu. Loolu tekkiwut ne dëkk bañ nekkoon ñi nga xam ne ñooy njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ faa génn wala dañ faa jóge. Njaboot Yonent bi sallallahu mosuñoo génn Medina, mosuñoo génn Makka, waaye nekkuñu Medina ak Makka kese. Ñu nekkee Medina nekk Makka, ci lañ nekkee ci Xijaaz gépp, lañ nekkee ci yeneen dëkk jullit ñi. Leen fekk Misr, di nga fekk Soudan, di nga leen fekk Maghreb, di nga leen fekk Yemen. Waaye noonu nga leen di fekkee ba tey gii fi nga xam ne moom mooy al Medina, ñu am fay place nekk yenn saa yi ñu bokk ci nga xam ne moo jëm ci wàllu diine, bokk ci ñi li jëm ci wàllu fonction publique, ñuy dellu ci ñoom ci xam-xam, ña jàng ci ñoom am xam-xam. Mooy nekk jabaru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxut soo jàng doo xam. Waaye lii Ahmed Tidiane Chérif wax loolu ay nar loo xam ne mbaa gu mel ni Mata Sarr moo koy gëm. Mooy xëy Yonent ma feeñu daf ma sol nanga daf ma nanga, loolu ay caaxaan. Su fekkee ci jamono yi njaboot Yonent bi sallallahu nga bokk bi, soo jàngul doo xam. Te soo xamee nag ñu daal di lay jox sharaf li nga xam ne mooy sharafu xam-xam, ñu jox la ko mu nekk ci yow, sharafu nag di nasab daal di nekk ci yow. Soo jàngul nag xamoo, kenn du la nekk ci kanam pour nga daal di jàngale wala nga daal di xamle te xamoo, ndax dak da ngaa nekk rek nit ñu ne da ngaa bokk ci njabooti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ànd ak ne parenthèse mooy njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gii muy wax moom mooy ñoo xam ne dafa sax ne ci dañ bokk. Dañoo ñëw di nar ne dañoo bokk ci njaboot Yonent, bokkuñu ca. Soo xamee Ahmed Tidiane yi moom sant bi nga mooy sant ay nijaayam. Xam nga ku ñu jox sa sant nijaay mooy sa baay, moom ay mbiram lënd lënd ko am sa baay kenn du la jox sant nijaay. Mooy Ahmed Tidiane moom sant ay nijaayam lañ ko jox. Kon loolu mooy wane, mooy histoire di wane mooy baayam ci boppam mooy kan. Daa mushkila da jox ko sant la ñuy wax mooy daa ñëwoon ba ñëwee ca arab ba ñu jógee Maghreb ci la baayam kii ak ndaayam nangam. Du ma fi bugguma def xas wala boog waxte ay njaaroog nangam wala ko la li xam mooy te histoire daal koy wax mooy ne ay santu nijaayam lañ ko jox. Loolu moom ay fee la, mooy santu nijaayam la yor. Léegi nañu explique lu tax Ahmed Tidiane jox ñu ko sant baayam. Beneen mbir mooy sant Ahmed Tidiane ne moom daa bokk ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu ko gëm lu ab Tijaan yi, ndax amul dara lu koy firndeel. Ahmed Tidiane mu xëy rek ne dama gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal ne ko moom ci sëtam la, daal di koy dëgëral ne moom maamam la, maam ci ashraf la bokk. Te ñun di xam ci histoire waaye bàyyu Ahmed Tidiane yi ba mu ñëwee Maghreb bokk kañ koy askanale mooy baayam li ñenn ñi di wax. Su takkee tamit ma muy takk sëy ba nekkul sëy woon da koo bëggoon a sëy boo bëgg a téye la, mun na xawoon mu taasa, ndax takk soxna ci ab dëkk ma moom doom nga ñibbi sa fa nga jóge woon, kenn déggatu la, kenn xamatu la, ba doom ji judd ñu jox ko santu ay nijaayam. Loolu la chaque ne pour nga daal di wax sa nasab fii la bokk yéeme na. Du mënoo ko ñëw daal di koy defaraat lu dul daal ne man sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, Yonent bi sallam moo ma gis. Man su ma xëyee ne sëtu Yonent bi la, Yonent bi moo ma ko wax. Ku dëgëral Ahmed Tidiane daal di may weddi, da ngay caaxaan moo la jàpp rek. Muhim kon su fekkee loolu moom la bëgg a dëgëraat mooy bëgg ne njabootu Yonent bi sallam Ahmed Tidiane da ca bokk. Loolu la chekk ne wax la yoo xam ne daa bokk ci seen nar yi nga xam ne dañ leen koo nar, ñoom ñu daal di koy gëm. Waaye daaju ci ñi ñu xam jamono jii nii ci ñu bokk ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ay famille la. Ali Zayd leen boole ci bokk na ci ñi xam ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi seen bokk Ali Nasif, Ali Tabari, Ali Barakati ak Alal Qalyubi. Ñoom ñooy ñi gën a siiw ñu xam ci jamono ji. Medina dañ fa fekk jamono ji Al Jeylaani ñu ngi fa bari fa lool. Naam, Al Samhudi ba tey ñoo leen askane ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al Idrisi dañ leen askane njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al Alawi jamono ji ñoom ñenn ci ñoom ñoo nekk Maghreb. Mohammed Sadis ñoom foofu lañu askane seen bopp, al Alawi yuut lañ. Al Xuseyni da leen fekk fa nga xam ne moom mooy Medina. Naka noonu da leen fekk Makka. Mooy soo doon xaaj dana la jële Ali Zayd, Ali Nasif, Ali Tabari, ñoom lu ëpp Makka lañ nekk jamono ji. Soo jëlee Alu Jeylaani, Madani, Samhudi ak yeneen Al Idris, ñoom ci ëpp jamono ji ñu nga nekk Medina, ñu nga fa. Kon ay fen na su fekkee ne yeneen ashraf nekkatuñ Medina ak Makka, loolu ay fen la, kenn mosu leen fa génne. Loolu mooy fen bi jiitu. Beneen fen bi nga xam daf ko fen mooy ne Alu Saoud ak ngot al Cheikh dañoo doon ñoo xam ne jugewuñu Makka wala boog jugewuñu Medina. Loolu ay yeneen fen la, mooy fen la ci benn anam. Mooy Alu Saoud seen nasab li ñu xam lañ. Seen nasab nga ne mooy Bani Xanifa, Bakr Ibnu Wail mooy seen nasab. Te ci nasab googu noonu ci am na ay saxaaba yu ca nekkoon, am na ay saxaaba yoo xam ne ñu xam ci ñu bokk ci Banu Xanifa. Ku mel ni Thabit Ibnu Qays al-Xanafi ci Banu Xanifa la bokkoon, kenn la ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku la shakk ne Mbàkke kii di Matar Sarr xamu ko. Waaye kon seen famille su ñu amut luy wane ab saxaabi bu leen jur directement, ay seen famille bi ñu bokk ay arab lañ, Xijaaz lañ dëkk, foofu lañ dëkk. C'est-à-dire su fekkee ne dañoo bëgg a jël daal di jël mbir yi, kon foog sa bàyyi daal di juddoo Màkka pour nga bokk Màkka. Kon ashraf mi wax sax mën nañoo bañ a bokk Màkka, ndax saxaaba yi wala bokk yi nga xam ne ñooy saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñenn ci ahlu bayt am ñu bari ban jógee Màkka ak Medina yàgg na, te si di set juddoo ñu fa. Ay kon su fekkee mi dañ ko delloo rek ci li nga xam ne moom mooy qabila, loolu wax loolu ay fen la, daan ne kon ñoom jógewuñu fa wala bokkuñu fa, loolu ay fen la. Su fekkee da ngaa bëgg jël nag directement, mooy dañoo nekkoon ci Najd lañ nekkoon, mooy ci wet gi nag ñoom directement Makka ak Medina ak na ak lan lay loolu lan lay changé. Da ngay gis nit mi dëkk Bawol, man maa ngi dëkk Bawol, juddoo ma Bawol, mais su ma demoon Bawol ñu ne ma bokk Bawol, ay jaaxaan la rek, te juddoo ma fa, am kenn ëppale ma fa lambay, te xaw ma fa, juddoo ma fa, yaroo ma fa. Waaye samay doom nag su ma ñëwee, samay doom yi juddoo fii nii, su ñu amee yeneen doom, am yeneen doom, am yeneen doom, mën nañ dem sa lambay, duñ xam luy lambay. Nga leen fekk dëkk ci dëkk naare, nga fekk leen ci dëkk feneen boo xam ne ay génération génération suñu delloo lambay dara la leen dëkkoo leen lambay. Ay caaxaan la rek, ay caaxaan la yoo xam ne ku mel ni Matar Sarr rek mooy ñëw di ko wax nit ñi. Naka noonu ñi nga xam ne mooy Ali Cheikh, ay ci nasabu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamed Ibn al Wahab, ñëpp xam nañ ci Banu Tamim. Te Banu Tamim bari woon ay saxaaba yu fa yu bokkoon ci Banu Tamim, yoo xam ne xam naa ne Matar Sarr pour leen xam ndax jàngut, mooy leen jàngale ay gàmmoo ki xëy di fenn ki nar rek leen gëstu sax duñ ko def. Nit ñi wax ñu waxloo rek. Aqra Ibnu Xaasib at-Tamimi, aqra saxaaba yi yu siiw ñu xam ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Qays Ibnu Aasim at-Tamimi, Zurara Ibnu Jurhum at-Tamimi, ñeneen. Soo demee ci taabi nag ba fekk lu bare bare. Kon jëmmi ñii dañoo jóge fee ñëw fee dugg fii, loolu ay caaxaan rek, dañ koy bàyyi nag ba mu ñëw ci li mu bëgg a indi. C'est-à-dire ñu xam ko xamul histoire, mooy li bëgg a indi mooy ashraf yi nekkoon foofu da Ali Saoud ba ci duggee ci lañ daanu. Ñu xool ko moom ashraf yooyu muy wax noonu fan lañ jóge ak tey jamono ji fu ñu nekk. Naam, Haashimiya jamono ñoom ñoo nekk fan Ordon. Léegi comparel ñi nekk Ordon, ñoom ñooy ay ashraf lañ, ñooy seen ñenn ñi nekkoon Makka ci jamono ak mënte yu bari ñu fa def nag, ndax mbir mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci ba ñëwee ci xadis bi ñëw te mënu koo liir. Njabootam mooy lam ñu digal moo ñu fonk leen, topp mooy fonk leen, wormaa leen. Waaye nag loolu tegul ne seen njabootam képp ku bokk njabootam rek mu la ngay def dëgg la wala ngay def mënut a wàcc yoon. Fekkoon noonu la ñuy toppee mbir yi, jàpp naa ne moom du nekk ab tijaani, du nekk ab maliki, du nekk ab ashari. Mais loolu nañ ci ñëw ci kanam. Dama bëggoon jiital ak fen yi mu fen bala ñoo ñëw ci li mu wax ci ahlul bayt. Vidéo bi jiitu bokkoon nañ fi wax moom, ma ne te léegi moo ñàkk jom gi nag mooy waa ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlu Saoud, dañoo am ay borom yoo xam ne dañ leen di ay tailleur la, dañ leen di taayal, c'est-à-dire Lu ñu bëgg ñu andi leen ko ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu nag wax du leer, ndax ñoom ñoo xadis yi ñu wax ne dafa jëm ci as-sam'u wa ta'a, toppal njiitu jullit ñi dégg leen, ndax loolu ñoom ñoo ko sos wala sos ñu ko. Mooy fen day doon fen yoo xam ne da nga koy ñime. Mooy xadis yooyu muy wax, ñoom ñu leen di wax ndax xadis yooyu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax wala waxu ko, ndax borom xam ñoom ñoo ko sos wala sos ñu ko, yan téere lañ koy fekk ak wala su fekkee kon ñan ñooy ñi muy tudde moo al-wahabiyya. Ndax soo ko déggee waa ji, soo ko toppee, day gis ne finalement ñàkk xamam, réeram day dem ba sax xamatul li pas-pas moom, ndax ñi ñoom ñi nar a tudde al-wahabiyya mu ar-rafida, ñi tudde wahabiyya moom la ñu tudde ar-rafida al-wahabiyya. Waaw, soo toppee mbiram moom dootu yem ci waa Saudi moom. Soo ko toppee moom di nga dem ba ci Imam Malik nga jëm moom, te dinañ ci ñëw ci kanam. Di nga romb Imam Ahmed, ñooñu leen ñëw di saaga comme ni nga xamee ne ñoom ñooy noo rafet yu saaga ñooñu. Xam naa ci saxaaba yi sax la jëm nag, ndax ahadis yi muy wax moom nekk boo xam ñoo ko sos, waaye sama taa loolu ijmaa la. Boo xam ne dañoo dëppoo, mujj dañoo dëppoo sax ci ne alxaakimu jaar ku jeng nga ko xam ne day jël alal nit ñi day sàcc, comme ni muy fenelee ñooñu, dañuy sàcc alal nit ñi te noonu baadi athar yéen sala moo ko wax ci la nañ moo ndigal sama ataa. Ñaari mbir moo am, imaa ngeen wàcc bañ a topp Yonent bi sala comme nañ ko faral defee yéen, Yonent bi tegoo leen ko fenn, topp seeni caaxaan. Waaye loo ko askanale ne boo xam ñoo ko sos. Waaw, boo xam Yonent bi sala moo ñu digal ne ab buur boo xam dafa jeng di dóor nit ñi, isma ata wa in daraba dahra axada maalak, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Isbiru, mu ngi leen ba ngeen dajeeg man ci xew, loolu Yonent bi sallallahu moo ko wax. Loolu borom xam-xam yi sos ñu ko, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Kon Ali Saoud fekkoon ñoo nekk ñoo xam ne sax Yonent bi sallallahu moo ñu xamal ne ku jël sa nguur sax ci doole nag, wa in umira alaykum, c'est-à-dire yéen moo ñu xamal ne ku jël fekk nguur nga jël ko fekk waroo koo jël, c'est-à-dire bokkoo fa. Yéen mooy umira alaykum abdul habashi, xam nga Ali Saoud waa arab lañ moom. Waaye Yonent sallallahu moo ñu waxoon ne fekkoon ne ñoo fekk ab buur boo xam ne sax Habasha la jógee, mooy Soudan wala ba fan sa Éthiopie la jógee, mu jadda ñu ñaas ko, xam nga ko moom nit ku ñuul kukku la, ab jaam la woon. Yonent bi sallallahu dañoo xamal ne kooku noonu lañ ko war topp, lañ ko dégg, loolu Yonent bi moo ko wax. Kon fekkoon ne sax Ali Saoud ñoom fekkee dañ ko teg ci xam-xam kese, Ali Saoud bokkuñ ci adunya arab, bokkuñ yor ji nguur, war ñu ko yor bu baax, ñu laaj ñoo au pouvoir du ko yor sa yorog jéng, dañ lay war a dégg, dañ lay war a topp, dañ lay war a topp. Donte fenn yi ngay fen naan dañoo lekk seen xaalis, dañuy jël xaalis di ci def ay soirée. Arabie Saoudite alal ji ñuy liggéey ñoom seen alal pétrole dara amoo ko ca, lu ci ëpp ci lislaam lañ koy dellu, ci toppatoo Makka, jàkkay Makka, jumaay Makka ak Medina. Plus de say jàppatuma ñaata pourcentage mooy dem ci wàllu islam, ci ubbi université jàngale l'islam, di fay étudiants yi. Arabie Saoudite laa gis dëkk boo xam ne day wooy étudiants étranger di leen fayal bourse, ngeen jàng diine, suñ demee seen dëkk tasaare diine, jàng xaadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng alquran, di fay imaam yi, jàkka yi di noddu, jël seen xaalis alal di ko fay, jox ay milliards Palestine, di dimbali dëkk jullit ñi. Am na nag ay wàcc yu am Arabie Saoudite amut dawla boo xam ne 100% lépp la gëj na am, waaye Arabie Saoudite 99% ci lu bari lañuy seen alal ci lislaam lay dugg, ci dimbali lislaam, dimbali tawxiid, dimbali sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbali borom xam, dimbali jullit ñi, entretenir sharia ba fa nekk. Li reeru mooy kii wax lii nii sëriñam mooy Mbay Si Mansour mooy sëriñam. Mbay Si Mansour moom ki koy daaneel mooy Youssou Ndour, moo taxaw ñëpp seetaan ko, kenn jox ko tàngal mu ne gabi bu Youssou Ndour moo koy daaneel. Kon léegi imagine léegi Mbay Si Mansour moom ku baax la moom, léegi nañ jël Ibnu Salman dindi ko fa teg fa Mbay Si Mansour. Mbay Si Mansour soo ko tegee kon foofu moom waxuma la teg ay festival, waaye moom Youssou Ndour lay tëggal, moo koy tëggal gabi ci biir Kaaba. Li mooy ñàkk jom. Ahmed Tidiane Chérif dañ ko doon xalamal mu toog bay jaayu. Ko na ma wax boo du dëgg nga dégg ko léegi, ndax yëpp indi woon nañ ko fi, doo ñàkk jom rek. Kon fekkoon Ahmed Tidiane tey Chérif moo nekk tey Makka, nekk fa jiite fa, ndax fekkoon Tidiane moom Ahmed Tidiane kenn du ko jiite moom. Kon Ahmed Tidiane day woo ay orchestre ñu toog ci Kaaba ga mu toog, ndax loolu diine la koy jàppee moom, ñu koy xalamal muy jaayu. Ñàkk jom, ñàkk jom dëgg. Ah, Ibn Salman de lu mu mun defit fexe na ba Makka Médine mu amagul concert, amagul kenn ku fay def lu bon, sàmm nañ ko. Waaye sëriñ moom daa toog teewoon ñëpp di ko déglu, mu nekk sëriñ, Soo ziyaare mu ne Gabi Youssou, wallahi xaw ma woon Gabi Youssou Ndour, Gabi Youssou Ndour ci Mbaye Sy Mansour laa ko xamee xaqatan. Xaw ma woon Gabi Youssou Ndour, man xaw ma sax ndax tur bi noonu la, ci Mbaye Sy Mansour laa ko xamee. Kooku su ko day xoon tey ji nguuru Makka moom Youssou Ndour fa lay woyee. Nañ xool jamono ji Jordanie ak li nga xam ne moom mooy Maroc, ay dëkk jullit lañ, lu baax bi yëg ñu fa, nañ ko comparé ak Makka ak Medina rek ñu xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwoon tey fan lay dem, wala ñu comparé ko Arabie Saoudite, nañ xool rek. Da dalma Alu Saoud dañoo baax ba loolu ñuy def mun li normal ci leen dëkk jullit normalu ci ñoom. Moo suñ ko defee scandale la, scandale lay doon, ñëpp ci wax, ndax tàmbaluñu ko nit ñi, nit ñi xamuñu ko foofu. Ndax dina doon scandale Maroc ñu concert dafa am, festival dafa am, football dafa am, doon scandale jëm. Pourtant ñi fa nekk ay alawite lañ. Ndax Jordanie dina scandale ñu ne la festival am na fa, xataa Tiwaawoon sax amul scandale, xataa ñii loolu war seen bu baax. Moo tax donc saa bu xawee wàcc yoon rek, wala boog Arabie Saoudite suñu wàccee yoon rek mu ne rëy ci bopp nit ñi, loolu lay fay firnde seen bu baax, seen doxalin. Kon instant yi moom Ben Salman moo tane, man Ben Salman xaw ma sax da déglu musique, mais Ahmed Tidiane day déglu musique di ko fatawa lu koy daga nag. Mbaye Sy Mansour Gabi moo koy daaneel, Youssou Ndour kooku ñoo su la joxeen màkk kon musiba am, kon nañ ñi ñoo tane. Léegi damay fi indil, damay tudd la ay tur, nga ne ma tur yii Serigne si su leen joxoon Makka ak Medina wala boog joxe Arabie Saoudite fa la yiw di ëppee. Yéen seen dëkk yi ngeen nekk yëpp yor ko jox nekk fay kilifa, dëkk yu gën a bon la. Concert yaa ngi fi. Yow Sénégal gii nu mu tuutee moo gën a tuuti Arabie Saoudite. Seen sëriñ ñu ngi fi ba jóge fi. Ki gën a baax mooy seen si moo gën a baax seen da baax ba fi nekkee ci la Youssou Ndour doon gën a tëgg, ci la fi taaxuraan yi lépp doon gën a am. Te taaxuraan kat yeeg fecckat yeeg waykat yi ñooy dem, ñooy jël seen alal dem leen di ziareen ko, ñooy feesal seen gàmmu yi, lu fa nit ñoo koy tooyal. Tëggkatu làmb yi gis nga taalibe bi gën a mag jamono ji, ki gën a mag ci taalibe yi Tiwaawoon yi ngeen ci siiw Aziz Ndiaye tëggkatu làmb la, xuraafaat tëggkatu làmb, ay góor yu futteeku ñuy tëgg ay sawar ay téere. Kooku mooy saa yi mooy bu demee fu bu dem day dugg ci kër sëriñ si. Kooku Matar Sarr foofu la bokk, ñëw ne moom mooy jox ay leçon de morale Arabie Saoudite ne ñu seen lu bon yooyu, seen caaxaan yooyu, yéen seen jàpp jumaa ji ngeen defar nii li ëpp ñu joxe ma xaw ma ñaata la joxe si Aziz Ndiaye, xaw ma milliard xaw ma ci tëggkatu làmb la moo defar jàkka ja. Wala kon nag Saudi moom suñu tëgg festival wàcc nañ. Ay caaxaan baaxul la, lay caaxaan baaxul, nit day bàyyi caaxaan te am jom, ñàkkatu jom yi ngeen doon ñàkkatu jom billahi. Moo tax waa kër Maodo ku leen gën a ñàkk jom ci kaw suuf amul, ñàkk jom. Waaye nag yooyu ñàkk jom gi fii muy gën a leere mooy loolu muy wax naan borom xam yooyu dañoo jël ay xaadis yooyu daal koy tëggal Yonent bi, booy du ko tëggal borom xam waaw mu dafa fàtte ne mbay si xaadis yooyu la jël, xaadis yooyu mooy wax sama ataa daal di koy tëggal tubaab yi. Mbay si Mansour doon wax ne dañoo war a defal samu ak taa, samu ak taa dañ ko war a defal tubaab yi jóge France indi kéefër rey Omar Foutiyou jël suñ tubaab yóbbu Gabon. Mbay si mooy Babacar Si mooy bu mag ba dana wax ne tubaab yooyu sont nos maîtres, suñuy sang lañ. Bal da doon saaga ñi nga xam dañoo gisoon ne dañoo war a révolté wu contre tubaab yooyu. Wallahi wa rabbil kaaba, ahadithu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samu taa ñi nga xam dañ ko defal jullit ñi xam dafa leer ci jullit ñi, illa an taraw kufran ba wax innakum fihi min Allahi burhan, topp du geeg dégg gi moom fay su nekk tàbbee ci kéefar gu leer gu génn islam ci la yem, moom la jël daal di koy jox yéefar yi. Doomu surtout Ahmed Tidiane ya nekk Algérie dañoo bind lettre boo xam ne yóbbu ko yónni ko El Hadj Malick. Bokk lettre ci nekkoon mooy lan? Mooy saaxibu sajjaada al kubra. La ci nekk mooy lan? Toppal leen, déggal leen tubaab yi, jàppalanteeg ñoom, ñu yoole seen i maam, rey seen i buur, Sàcc seen alal, tasaare fa christianisme. Lii mooy famille Maodo Sy, lii lañ def Sénégal, lii mooy soor. Wallahi wa rabbil kaaba, amul lenn loo xam ne ma ko cee sos. Lii yëpp def naa ko ci audio. Lu ci bëgg ñu tegaat ko ci baaraam, liiraat ko benn par benn. Amul kenn koy weddi ci ñoom. Bari sax dañ koy jéem a defar, mooy stratégie la woon, dana nangam. Waaw, fekkee ñoom dañuy stratégie ak ay yéexër, jële xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko askanale, di ko yóbbu ca yéexër, ne nit ñi dañ nekk ay jaam. Loolu moo ne moom ma nii la wax, suñu maître lañ ñu décorer leen. Bal mbay si dañ ko décorer mooy pour service rendu à la nation. Légion d'honneur duñ ko jox ba benn waaye boo xam ne nga xamul lu mu doon moom. Daan waaw, légion d'honneur lay, légion d'honneur lañ ko jox, moom la leen jox, moom ak yeneen am ñi tey ñi moom kii moom njiiteel moom ak ki moromam. Mooy leen te légion d'honneur duñ ko jox kenn ku dul service rendu à la nation. Dafa rendre service à la nation française ci lan? Ci colonisation. Waaw, yow nga bokk foofu, nekk foofu, nekk sëriñ, nga daal di wëlbati ko ne yow yaay wax ne sëriñ si yow yaay wax nit ñi ne Arabie Saoudite daa may borom xam yoo xam ne waaw, xanaa xalaalun aw xaraamun aleykum. Su fekkee ne bay si mën naa jàppale tubaab yi, jële xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nañ leen topp, da leen déggal. El Hadj Malick defee doxalee noonu, bali sax daan boole sëriñ ñu yóbbu fii Sénégal. Dañuy tappale ay fet la ñu nekk rek. Saa bu déggee wala Sëriñ Tuubaa sëriñ see ko boole ko lu du sëriñ Tijaan ko keneen ko fa nekkoon, sëriñ Qaadir ñoo fa nekkoon, sëriñ Tijaan, sëriñ Qaadir, Sëriñ Tuubaa Qaadir la woon. Ñu ko doon sosal, di ko xelal, di ko jaxase si dëkk loolu lu dul sëriñ Tijaan yi. Mu ne sëriñ loolu xanaa ko xamul histoire Sénégal. Tijaan si moom seen biir dañuy lekkante. Nga gis ko xam ne sax kële moo ko jox bàyyi kële moo def bàyyi muqaddam, moo ko jox wér, ñu lekkante seen biir. Sëñ wallahi suñ leen bawee rek ba leen ñu suñ toogee noppi rek, toog leen noppi. Fi am lim Sénégal moo nekk dëkku tappale, waaye billahi seen ko dëkku tappale yéen doo leen wax. Te yéen comme harki les harkis d'Algérie, yéen ay harki ngeen, yéen da ngeen a jaay Sénégal. C'est-à-dire colonisation mu jeexagul Sénégal. Ni ñu naan néocolonisation, colonisation musta dem, c'est toi dañoo changé forme bi rek, format bi lañ changé rek. Moo tax lii leen dañ faa bàyyi ñi leen doon dimbali mu bàyyi. Fekkoon Sénégal révolution dafa am, yéen dañ leen di exécuter xaqiqatan, ndax da ngeen jaay Sénégal, dañ ko jaay ay yéexar. Léegi nag ngeen dem bàyyi foofu yëpp, nit ñi toog noppi ci maslaha, nit ñi di wax ne di leer leer yi dañoo liggéey Sénégal, ñu ba nit ñu gëm fen yooyu, ngeen jàpp ne fen yooyu léegi àdduna moo soppeeku de. Léegi xale yi li ñu xam nañ koy wax, bàyyi caaxaan, bàyyi caaxaan, di fenal ay góor, di ko fenal ay waliyu Yàlla, bàyyi leen di fenal ay waliyu Yàlla yi. Yéen comparaison bu ñu def rek, Arabie Saoudite moo leen gën ji lépp nag. Loolu la may defee képp yéen ku mu bëgg ci yéen dañoo ngi def comparaison entre famille si ak Arabie Saoudite, li ñu def ci lu baax ak def ci lu bon, ñu compare, ñu teg table bi, ñu mesurer, ñu xool ni ñu laa déglu. Arabie Saoudite ba ñu xamee ba tey ñu indi liñ dimbalee jullit ñi, liñ def ci lu bon, ñu daal di mesurer lii ak lii def nañ ko baaxoon, ñu xool waa Maw famille Maodo liñ def ci lu baax liñ def ci lu bon, ñu xool. Famille Maodo fii ku fi Senghor ba Abdou Diouf lu ñu def ci lu bon am nañ ci responsabilité, ñoom ñoo leen jàpp, ñoo leen doon dëgëral. Nga ne ba léegi nag koo xam ne sëriñ day taw di saaga nit ñi naan ay imbécile ngeen, ñoo xam ne laïcité la ñuy attewoo, démocratie lañ nekk, mu ci saaga nit ñi ay imbécile ngeen, dañoo sàcc alal nit ñi. Waaye leen ñoo taxaw ne ku wotul imbécile la, yow yaay taxaw nga kooku sëriñ la, mooy sa wasila, yow yaay taxaw daal ne léegi borom xam Arabie Saoudite ñoom mënuñ waruñoo jàppale ab borom xam-xam boo ab buur boo xam ne la muy atte mooy sharia. Mbir foo ko natt weesu na ko. Wallahu almustaan. Alhamdulillahi alladi aafana mimma ibtalakum bih. Wallah dalika fadlullahi yu'ti man yasha. Amul ngëneel, amul xéewal gu ëpp xéewal gu ñu Yàlla defal ginnaaw lislaam bam ñu muccalee ci seen tariqa yi. Xoolal nit ka da cay bijaaw nekk cay fen, taxaw ja taxaw ci Sénégal yëpp di ko seetaan muy fen di tuumal ay gor.
Waaye nag maa ngi leen di dénk sama ginnaaw ne maa ngi leen fi bàyyil ñaari ndijj bopp, ñaari yëf. Bi ci njëkk Mooy téere Yàlla bi, maa ngi leen koy fonkloo di alquran, ndax njuba ci nekk ak leer, na ngeen ci ngoy ba mu dëgër te ngeen jàpp ci. Mu daldi ñaaxe ci téere bi, xemem loo ko saxaaba yi, ndax daf cee teg ne na ngeen fonk sama sunna? Déedéet. Wa ahlu bayti, maa ngi leen di dénk sama njaboot. Bu ca yemoon comme ci alxuraan benn yoon mu doy, mais ñett yoon la ko wax. Maa ngi leen di bàyyiloo xel sama waa kër, di leen fàttali, di leen fàttali ngeen ragal Yàlla, di leen fàttali Yàlla ci sama njaboot gii, sama waa kër, doomam yi, sëtam yi, selon définition ahlul bayt ni ko borom xam-xam yi définir. Te ñooñu ba àddunay tukki ñi ngi fi, ndax mahdi yu bii ñëw ci mujjug jamono, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci sama waa kër yooyu lay bokk. Kon njabootu yonent bi du jeex ci kaw suuf ba àdduna bi tukki, deretam dafiy des. Loolu Yàlla garanti na ko. Waaw, léegi xadiisu Muslim bii yonent bi di dénkaale waa këram, lan moo tax ñiy woote ne ñoom ñooy nitu sunna du ngeen leen dégg mukk ñuy waxtaane njabootu yonent bi ci wax ne nañ leen fonk? Ak ñoom kan moo ci fonk njabootu yonent bi? Kan ngeen mos a dem ci daje yooyu ñuy organiser, moo xam Grand Théâtre la bu dee fii ci Sénégal, wala fuñ ko mënti woote, nga gis ab shérif toog, ñu ne kii kat deretu yonent bi la, dañ koy jox cër ak worma ngir yonent bay maamam? Kan moo ko mos a gis wala nga mos ko dégg? Lu xew ba ñoom ñiy woote woo ne ñoom ñooy ahlu sunna di wahabiya yi, ñoom laa ci jublu, tur woowu bu ñu for la ci mbedd mi rek di ko wax. Kan nga ci mos a gis ci ñoom mu jël benn taam di fonkuloo nit ñi waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Te jamono ji sëtam yi ñi ngi ne xus ci àdduna bi ba tey. Lu indi loolu? Lu mu yéen ñi borom xel taxaw leen ci xaddis bi ngeen jàngat ko. Lu tax yow tout le temps bu ñu lay waxee yonent bi bi mu fi bàyyeekoo alquran ak sunna la dénkaane? Xanaa loolu ku leen di dégg mokkal nga ko ci sa kàddu lool. Mais lii xadiisu Muslim la, xadis bi dafa wér ba yegg ci cëng. Xadis bi daa wér ba yegg ci cëng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dénkaane ñu fonkal ko njabootam gi, waa këram, laataa muy génn àdduna, alquran ak ahlu bayt. Xadis yu mel noonu du jeex ci téere sunna yi. Ma jëlal la ci beneen xadis. Boo demee ci sunanu daara mi ba tey, sunanu daara mi moo fa nekk, sunanu daara mi numéro 3359 ba tey ci fadailul quran la indi xadis bi. Moom it noonu la toppee xutba bi di nettali ba yegsi ci yenent bi ne wa inni taarikun fiikum, wa inni taarikun fiikum thaqalayni, wa inni taarikun fiikum thaqalayni, awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wa nuur, fa tamassaku bi kitaabillahi wa xudu bi, fa xatha alayhi wa raxaba fihi, thumma qaala wa ahlu bayti udakkirukum allah fi ahli bayti thalaatha marratin. Yenent bi lu mu mujj dénkaane ba tey mooy alquranul karim ak waa këram. Akay léegi ne ci ngay comprendre ne kon li tax waa Màkka génne deretu yenent bi, looloo tax ñu nëbbu xadiis yu mel nii, ba bëgguñu jullit ñi sax, ñi ñu formé, ñoom ñi ñu formé, bëgguñu xadiis yi muy bari lu muy génn ci làmmiñam. Di nga déglu ab wahabi 30 ans muy waaraate, doo ko mës a jël gis mu jël tem di waxtaanee waa kër yenent bi ngir fonk gi ñu leen war a fonk. Lan moo ko indi? Mooy seen digganteeg chia yi, tiraillement bi ci am. Mooy chia yi dañoo fonk lool waa kër yenent bi ba am ñenn ñu déraper ci seen biir ñoo xam ne dañuy attaquer far saxaaba yi. Ñoom ñu ne nag saxaaba yi la ñu féetoo di leen défendre ñoom it ba suufeel njabootu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tout le temps bu ñuy wax yenent bi saxaaba yi, yenent bi saxaaba yi, mais ahlu bayt du bokk ci seen discours. Sunu mag ni Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Bu dee ñun fii ci Sénégal, li nu mag ñi jàngal yar ñu ci, ñu fekk ko fi ba léegi di ko jéem a wéyal, mooy Yàlla daf ñoo dimbale ñun saxaaba yépp la ñu fonk, waaye dañ cee boole waale fonk deretu yenent bi ahlu bayt. Sénégal ngay fekk muy réew moo xam ne dañuy jël sërif yi teg leen ci kaw, daje buñ ñëw ñu jël leen teg leen ca kaw, làmb suñuy poos jox leen seen hadiyee maam. Daje boo dem sërif teew fa, nga dégg ñu naan hadiyee sërif. Sénégal nga koy fekk, mag ñennu ci yar, te loolu dañuy jëfandikoo sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bind ay xasida, di leen tagg, di leen màggal. Am na ñoo xam ne fii ci Sénégal ci mag ñi fi nekkoon jaraloon na leen ba sërif yi nawet bu jotaan dañ leen di utal tool di leen bayal, lépp ngir fonk sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Question: Point d'interrogation, question. Lan moo tax wahabiya du fonk deretu yenent bi te yenent bi fonk la ko? Bi muy laata génn àdduna la dénkaane alquran ak njabootam. Tout le temps yow li ñu lay wax mooy alquran ak sunna. Loolu ñamali la, bu laajee beneen développement bu gën a yaatu danañ ci dikk. Pour wan la ne bari na ku lay wax naan sunna sunna te fekk beneen sunna la lay wax, mais du sunna yenent bi. Waxoon naa leen ne sunna.
Beneen wet gi mooy xadis bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a tudd te ñu ngi koy jànge baaxut. Mooy xadis bi sonn na ci lool te am naa ne préparé ko bu baax nag moo ñëw, waaye ba tey sonn gi ngay gis ne tàmbuta di jàng xadis Yonent bi sallam du raxaba fii, sonn na ci lool tax am na ci kët di kanam kanam. Waaye fii nag mooy li yéeme, c'est-à-dire Matar Sarr lan lañ bëgg a wax fii nii. Matar Sarr ba ñàkk fii moom ñàkk xamam moo ko yóbbee lii. Lan la bëgg a wax nit ñi? Dafa bëgg a nit ñi kenn waxtu alquran ak sunna. Loolu mooy wax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sañ topp sunna. Xam ne téere sunna yi li wax de lu dul téere sunna yi mooy moom noo jàpp mbir da nga koy gëstu. Téere sunna yi dañ koy liir, nekkul loo xam ne da nga am benn masala dina koy gëstu, dañ koy liir foo toll sama di déglu. Waa sunna ñoom ci lañ nekk, téere sunna dañ cey nekk. Kutubu sitta dañuy déglu Buxaari, Muslim, dem ci ab borom Cheikh jàng ko mu xool mu ko ngay dañ ciy nekk. Day nekk loo xam dañuy am benn xaddaa dem daa dem gëstu ko. Loolu mooy wane mooy su ñëwee ne beneen teg bi ñu ne nee na day def yi nit ñi ne am na carte dañ ko bëgg a wëlbati. Kan moo wëlbati carte yi? C'est-à-dire alquran sunna. C'est-à-dire moom li mu wax su fekkee ne li mu xam na ko mooy lan, mooy xatta mazhabul Malik, mazhab Malik yi gi muy topp moom loolu nekkut daa bokk dañu wëlbati carte yi. Na mën na Malik lii fondement mooy alquran sunna. Al malikiya al kitab wa sunna, loolu moom mooy seen base. Leneen doog a ñëw ndax ndaa dégg mazhab Malik ju ne la kitaab ak aqwaalul itra, loolu la ko wax Maliki. Li ma xamul fii nii mooy ñaari mbir yi, mooy fii nii diggante rafida ak sunna la. Mooy sunna nag bu général mooy lan? Mooy ne mbir mi kitaab la, kenn mënut a comprendre kitaab lu dul ahlul bayt. Loolu mooy li nga xam ñoom lañ gëm. Daa al imma, ñoom immatu ahlul bayt ñoom dañoo nekk ay maasumoon, duñu juum. Moo tax mbir yi ñoom lañ koy déggee. Waa sunna déedéet, isma moom nekkul lu dul ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunna gu wér. Moo tax imaam Malik dajale Muwatta, dajale wut aqwaal ahlul itra. Moo tax imaam Malik lam noon ibbee mooy alquran ak sunna. Waa sunna ci leen nekk. Mais dangay gis ne moom dafa jàpp ne léegi wahabi lay waxal, c'est-à-dire fekkee kat dañ ko dëpp ba alquran ak sunna mooy dëpp mbir yi, dañoo war a wax alquran ak al itra. Fekkee mbir yi loolu la demee, kon ñu dëpp carte yi moo nekk wahabi moom, c'est-à-dire sa mazhab Malik goog Malik al Maliki la nga koy bàyyi moom. Lii mooy musiba suñ jëlee ay kànk ay nulaar dina wax ci diine fu ñu fuuy nag jàpp ne dañoo xam dara nag. Kon carte yi ku dëpp alquran wa sunna, loolu ku koy wax alkitab wa sunna, imam Shafii, imam Malik, imam Ahmad, Abu Hanifa, ñoom ci lañ nekkoon alkitab wa sunna. Ñaari aslu yooyu mooy lii mooy dalil alquran wa sunna. Ahlul bayt seen wax du dalil, dañ koy xool ne dëppoo alquran wa sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu digal mooy fonk leen, waaw, respecté leen, fekk na ñu ngi nekk ci l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mujjee wax bokk ci sunna, yaa ngi spécial xoolal ku xamut diine. Yonent bi sallallahu xadisu Irbaad ibn Saariya, ah loolu mën nga ko dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox xutba boo xam ne xutba bu matale, bu xol yi tooy, bët yi jooy. Ñu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mel da ngay tàggatoo, lan nga ko digal? Mu ne fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Xadiisu ñu jigo ci dog-dog bi Irbaad ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan baliiga wajilat minha al-quluub wa darafat minha al-uyuun faqulna ya rasulallah ka'annaha maw'izatu muwaddi' fawsina qaalu uusikum bi taqwallah. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa dugg ci buntu boo xam ne mooy leeral fenam yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di xuppe goo xam ne xuppeeg tàggatoo la, ñu yëg ko ñoom ne ko nag loo ñuy digal. Yéen ne leen lam leen digal mooy asama wa la mu wax ne boroo xam ne dañ ko jël di ko solal buuru Makka yi te sëriñam jox ko tubaab yi.
Mu ne leen digal ma ngay ragal borom bi, wa sama taa, usikum bi taqwallahi wa sami taa, ak topp ak dégg. Wa in ta'ammara alaykum abd, même su fekkee sax ab jaam moo leen jiite. Fekkoon sax mun ko waxee moom waa Banu Saoud bay dëkkuñu fa, ñoo jógee sax fële Éthiopie, Afrique centre, Afrique de l'Ouest, Afrique centre lañ jógee ñëw. Yonent bi sallam ne topp leen digal. Kon boo xam ñoom la ñuy defee mooy leen di sallam digle. Mu ne wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati. Képp ku dund ci yéen dina gis wute yu bëree bëri, dina gis ay dajjaalu ñu ñëw jël alquran di ko jëm a gënale, jël salaatul fatih. Yéen alquran su toppale ko da ngeen jël sax am na leen loon teg ci kaw alquran, jël salaatul fatih di ko gënale ci alquran, jël ay gént gënal ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nar dajale. Mu ne soo gisee wute yooyu yëpp nag noonu def, alaykum bi sunnati, delloo sama sunna yonent Mustafa ñu di topp sunna wa sunnati alxulafaa arrachidin almahdiyin min baadi, topp leen sama sunna ñi nga xam ñoo wuute sama ginnaaw, ay xulafaa arrachidun ña jiitu mooy Abu Bakr, Umar, Usmaan, Ali. Mun nga ca dugal saxaaba yëpp. Waaw, sunna ji lañ nekk, Imam Maalik ji leen nekkoon. Waa ji yow soo xamul sa pas-pas xataa al asma ci wàllu asma sifaat, yow pas-pas bi nga tabax sëriñ mooy al pas-pasu Abul Hasan al Ash'ari, yow Ash'ari nga ci asma sifaat. Ana foofu ahlul bayt, ana waa njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah ana fiqu ahlul bayt da toppoo ko. Imam Malik ci ahlul bayt la bokkoon, Abul Hasan al Ash'ari ahlul bayt la bokkoon. Kon nga ni xamoo ko yow. Kon fekkee kat dafa dëggu ñu ko topp mooy seen sëriñ ak seeni sëriñ seeni sëriñ, c'est-à-dire kat yu dëppu moom da jàpp ne say da wahabi al wahabiyya lay tontu, salafiyun lay tontu, di fuggali nag. Waaw, kat yi foofu am na lu dëppu lu dëppu. Lii rafid ak sunna lii mën a wute nu tax tuddee waa sunna tuddee leen sunna matar sunna en fait su ne waa sunna la sunna mooy lii, mooy waa sunna dañuy topp xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muwatta Malik bin dañ koy jàppe comme référence mu ànd ak alquran ak sunna. Loolu moo tax Muslim bind téeréem ndax sunna référence la. Muslim googu nga indi xadis bi, loolu tax Buxaari bind. Ñooñu ba ñuy am boobu Muhammad al-Wahhab maamam sax juddoogul. Ay kon ko ñooñu kon boobu avant Muhammad al-Wahhab la, avant Cheikh Islam Taymiya loolu la ñu nekkoon, Imam Malik ci loolu la nekkoon. Waaw, loolu moo tax ci waa sunna ne ñoom wute leen ak chia. Chia lan mooy ñoom lañ jàpp, dañ jàpp lañ gëm ci alquran. Léegi nag alquran googu pour dégg ko ñoom la ñuy jiital mooy Yàlla mënoo ko dégg lu tuut la nga xam mooy am ñoom, ndax ñoom ñoo nekk ci isma. Moo tax du ñu jël xadis lu dul bu jugee wut ci ñooñu. Loolu moo tax ñu naan sunna ak chia. Yaa ngi dégg, loolu mooy sunna ak chia. Waaw, léegi soo jëlee xadis bi nga daal di jël léegi daal ne léegi dañoo dëpp carte yi nangam di nga dégg. Beneen mbir mi nag mooy fen. Mën na fen bi su ma jeexalee ndax ñu ngi julli, ñu ngi may xaar. Fen gi mooy nekk ci lan moom mooy yaa Cheikh moom fekk fonk ñu ahlul bayt, doo fekk fu ñu tuddee ahlul bayt am na fen. Xam nga loo xamul wax loo xamul. Sénégal téere amul téere bu ñuy jàng àqe loolu da nga fekk ñu daal dafay tudd fadl ahlul bayt. Sahih Muslim doo ngay liir, waxuma kan moo ko jàngale Sénégal, ñan ñoo koy jàngale, ñan ñoo koy liir, ñan ñoo koy tasaare, ñan ñoo fonk xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tasaare. Téere boo dem rek téere yi njàng ñu ñëw sama bopp ne soo mu usul Sénégal dañ koy jàngale bopp teg bunt boo xam ne day wax ci ahlul bayt. Téere boo jël ci aqida Cheikh Sam Taymiya téere mi wasatiyya Cheikh Mouhamad al Wahhab, boo jël nag ci téere yi nga xam ne moo lay jàngale ci aqida ci pas-pas salaf yi di ko jàngale jamono ñu fekk ñun wax ci ahlul bayt ci li ñu bind ci ay soo demee Nuuniya bu Ibn al-Qayyim, yenn poème yi nga xam ne kii bind na ko ci aqida Cheikh Islam Taymiya rahimahullah, xataa daruur seen yi da koy fekk lu bari ay rasail ci ahlul bayt. Ci mujj rek Cheikh Moussa Abad ci bokk na bind na téere boo xam ne ci wane fadail ahlul bayt lu dul jeex. Ay lu jëm ahlul bayt mooy benn waay boo xam ne day jóge fee di gis benn naar rek ñu ne sant mu ne ay dara ñoo teg ko ci bâche ba maanaam chérif pour nit ñi gën a jël gën a sàcc nit ñi nag, pare di ko jox sarax goo xam ne ahlul bayt duñ ko jël, ndax li muy tuddee addiya loolu mooy sarax. Sarax addiya kenn du ko cadeau gi ahlul bayt doon kenn du ko ñaan, cadeau dañu koy gis nit daal koy jox, waaye dañuy ñëw toog nit ñoo leen jox diw sàngam.
Cadeau, addiya, loolu mooy ñoo leen sarax ko. Ko xam ne kenn xamut fu lu mbokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ay dara sat yenn saa yi dafa judd àjjuma, yenn saa yi mu ne naar bu jógee gànnaar fii la ñëw bëgg alal, ñu teg ko ci bâche ba, ñooy loolu mooy fonk ahlul bayt. Lii lañuy wëlbati sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli haal, julli jot na, xam naa ne ñëw laal la ci fan yi mujj wala mën nañu ko may def yi, ndax jàpp nañ tudd jël nañ li ëpp solo. Wallahu taala alam.